Cheikhul Xadim mooy gane àdduna ci atum 1270 ci gàddaay gi, maanaam 1270. Way juróom wu jigéen, maanaam yaayam, moo ngi tuddoon Soxna Jaara Buso. Soxna Jaara Buso moomu nag, way juróom moo ngi tuddoon Maam Astawaalo, moo ngi dëkkoon Naawel. Maam Soxna Jaara moomu, bi muy am 15 at ci la mokkal Alxuraan ci loxoy way juróom boobu, Maam Astawaalo. Ginnaaw bi itam ci la bind kaamil. At moomu mu bindee kaamil ba àggal, ci la ñëw ci kër Momar Anta Saly. Maam Soxna Jaara nag meloon nañ ko ay melal yu rafet, ndax moom dafa nekkoon koo xam ne ay jëfam ak ay jikkoom dafa rafetoon loolu. Ku sàmm woon la digganteem ak boromam, waaye ku sàmm woon la digganteem ak sëriñam boobu di Momar Anta Saly. Maam Soxna Jaara nekkoon na koo xam ne ku ragaloon Yàlla la, ku bàyyi woon Yàlla xel, ku bari woon ay julli ak ay sarax ak ay woor. Ak njabootam daf leen doon yar ci di leen nettali lu bari histoire mag mag ñi baax ñi fi jàlloon, mooy yonantu yi ak nitu Yàlla yi. Nettali googu mu daan nettali ay doomam histoire yooyu mu leen daan nettali, te fekkoon boobu ñoom ñoo ngi nekk ay tuttànk, taxoon na itam ku tedd ki Xaadim Rasul daan ci bàyyi xel bu baax. Ku tedd ki Xaadim Rasul nag dafa teel a am xel mu set ak xel mu sell, ba tax na Soxna Jaara bu leen daan nettali day jàpp histoire yooyu jàpp gu wér, day def ay jeexital ci biir xelam. Maam Soxna Jaara daan na wax lu bari naan nit ñu baax ñi de, bu guddi jotee, bu ñëpp di nelaw, ñoom dañuy jug seeni lal ñëw di taxaw ngir jaamu sunu Borom. Wax jooju nag, bi ko ku tedd ki Xaadim Rasul déggee, fekkoon ne boobu sax ak taxawam sax dëgërugul, teewul da daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, mu ñëw taxaw ci digg ëtt bi ngir di jëm a toppandoor ñi nga xam ne ñooy nitu Yàlla yooyu Maam Jaara di wax. Mu nekkoon koo xam ne itam ku mënoon muñ la, waaye koo xam ne àddunam gépp daf koo jaayoon jëndee ko ëllëg yowmal xiyaam. Mu nekkoon koo xam ne saa bu nekk dafay xalaat boromam, di ko sóoraale ci ay jëfam ak ay waxam. Moom Soxna Jaaratulaay, ak dundam nag lu gàtt la, ndax 30 at la dund, dund gi jeex, waaye dafa mel ni koo xam ne dafa dund 1000 at, ndax ay jëf yu sell ak ay jëf yu rëy. Seexul Xadim nag, bi muy nekk ci loxoy waajuram Soxna Jaara, dan na déglu lu bari lu Soxna Jaara di nettali ci histoire mag ñu baax ñi, comme ni ma ko waxee léegi. Daan na itam di jéem a toppandoor képp koo xam ne dégg nañ ne ku baax la woon, ab yonantu la woon wala nitu Yàlla la woon, muy toppandoor ay jëfam ci jamono boo xam ne moo ngi ci loxoy waajuram. Moom Seexul Xadim musula tumuranke, naka jekk ci loxoy ñaari waajuram la nekkoon, muy diggante Momar Anta Saly ak diggante Soxna Jaara. Nekkoon na itam koo xam ne ku yéeme woon la ci ak tu tànkam, ndax lépp loo xam ne xale yi toll ci farantal dañ ko daan def, moom Yàlla def na mus ko woon def. Daawul nekk koo xam ne daf daan jooy jooy yu bari, daawul nekk koo xam ne itam daf daan yëngatu yëngatu yu bari. Dafa nekkoon koo xam ne dafa daloon, ba tax na ñoom yéemoon na leen loolu, ndax melokaanam ak melokaanu doomu aadama yi wute woon na lool. Moom Cheikhul Khadim, benn soxna soo xam ne daf ko daan yor lu bari, wax nañ ne moom moo nettali ne Cheikhul Khadim kenn mësu koo fob wala nga boot ko di.